Mbokk jullit ñi, gannaaw ba ñu sant Borom bi subhanahu wa taala, moom mi nga xam ne moom moo jara, moom la ñuy war a sant, ñu ngi koy sant, sant maam fu mu tàmbali waaye amul fu mu yem. Di yokkaat di ko sant xéewal bi nga xamante ne moom la ñu defal, mu waral suñu teewaay fii ñun ñëpp tey, te muy ab doomi aadam boo xam ne ni may nañu ko, nga xamante ne doole taxul nit am ko, man-man taxul nit am ko, te it bari pexe taxul nit mën a am doom. Kon Yàlla moo koy jox ku mu neex mu jox la. Mu jox ñu doom boobu, ñu ñëw fi, ñu tudd ko tur yi gën a rafet. Ñu bëgg a fàttalante nag su lenn suñu wàllu diine. Bi ay mawduin? Aywa, kon ñu bëgg a fàttalante ci wàllu xew, maanaam li nga xam ne moo ñu fi tax a daje ci tudd, naka la ko Islaam gisee, comme ni ñuy wax ngént, naka la ko Islaam gisee, lan mooy wareefam. Jullit bu demee ba war a tudd, lan la war a def, Yonent bi lan la ci sant. Su ko defee, bu ñu dégloo ustaas rek, dinañu dégg incha Allah li mu bëgg a wax ak ñun bu neexee Yàlla. Su ko bismillah, fadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, nuyu lislaam. Ñu ngi ñaan Yàlla tabaraka wa taala, yal na Yàlla nangul sunu jataay bi. Ñu ngi leen di ziyaara ci weer wu màgg wi nga xam ne moom lañ génn, di leen ndokkeel ci xew-xewu démb bi, di ñaan Yàlla tabaraka wa taala, yal na Yàlla nangul lépp luñ ko ci jaamu, sunuy tolof-tolof ak sunuy manqué manqué, yal na Yàlla jéggal. Di bëgg a fàttalante ak yéen 10 tomb ci ngénte. Waaye lu njëkk ñuy dugg ci 10 tomb yi, dana njëkk a soññ mbokk yi ci ñu góorgóorlu ci sunu wàllu diine. Parce que mbir bu fekkee moom moo tax ñu bind la, mbir moomu da nga ko war a xam. Mbir bu fekkee moo tax Yàlla tabaraka wa taala wàcce la ci kaw suuf, mbir moomu war na la yitteel, war na la ñor. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu salaam day wax ne fu ngeen daje, fu ay jullit daje, ñaari jullit ñu daje fa suba ba ngoon, yokk wuñ fa seen wàllu diine, Yonent bi nee na seen jotaay boobu meddu mbaam la. Xam ngeen ne mbaam ci lislaam dafa araama lekk. Imagineel mbaam araama lekk ba pare ñu ne la araam na, kon ñaari araam lay tegu. Kon ay jullit waruñu daje ci place, ñaari jullit sax lañu wax yu gën a néew, waxuma laa du tolloog 40 jullit wala 30 jullit, soo ba ngoon ñoom ñëpp ñu dem ñibbi, amul kenn ci ñoom ku yokk ci diine. Yonent bi nee na ñooñu seen mbooloo moomu wala seen jotaay boobu wala seen place boobu, Yonent bi nee na mbindu mbaam la woon. Loolu tax ñu war a góorgóorlu ci suñu kéemtalaay kàttan, fépp fu ñu daje, minimum suñ fa waxee tuuti rek ci islam, ñëpp dinañ jëriñu. Te lu mel nii ñu daje tey muy ngénte, sant Yàlla la. Ngénte, ñu bari ci ñun dañuy dégg ngénte, soo leen laajoon tey lan mooy ngénte, ñu ne la mooy rey xar, daal di koy togg, woo nit ñi, tudd xale bi, ñu daal di dem ñibbi. Ngénte sant Yàlla la. Lan moo tax ñu war a sant Yàlla ci ngénte? Nan xool Yàlla lim def. Ñaari nit la dajale, maye leen ci yoonam moom Yàlla tabaraka wa taala, ñooñu daal di sëy, mu daal leen di may doom. Est-ce que ñëpp, képp ku sëy rek am doom? Loolu benn question bu may laaj la. Est-ce que jigéen saa ñu ko mayee jëkkër rek day am doom? Est-ce que góor saa yu amee jabar rek day am doom? Abadan. Ay nit fi tey nekk ay milliardaire, sëy ay at amuñu doom, ñu ne la sa utal beneen jabar nga ut, amoo doom, ñu ne la utal keneen nga ut, amoo doom. Léeg-léeg nga gis ku dépassé ay millions dem ba Europe faju ji. Léeg-léeg nga gis ku dugg ci buxaaba yi, ku dugg ci lu nekk ngir lan? Ngir am doom. Léeg-léeg nga gis sax koo xam day ñëw, dañ koy may doom, Mu koy adopté. Waaw, koo xam ne def na lu nekk amul. Am ñoo xam ne dina leen jaral ñu ñëw di jënd nit, jënd ay xale pour def ko doom. Kon sëy su ci ba doom ñëwee rek, bénéfice bu rëy la bu Yàlla yokkal ñaar ñi nga xam ne ñoo doon sëy. Beneen bi mooy ki war lu tax ngénte nekk sant Yàlla, mooy Yàlla tabaraka wa taala dafa am fu mu jaar ak ay jaamam, sauver leen, ñu war ko sant. Xoolal jigéen ji nga xam ne toog na 9 mois mi ngi ëmb. Jigéen su ëmbee ci Sénégal, lu ñu koy tuddee? Jigéenu ku wérul. Ku wérul, lu ñuy xalaat ci moom? Ku wérul, lu ñuy xalaat ci moom? Saa ñu nee nit dee na, looy wax? Xanaa daf feebaroon. Waaye déggee ni dee na, danaa lu ko jotoon. Suñ wekkee nee nañ kon kii jigéenu wérul la, mu ëmb 9 mois, ak ëmb ni mettee, ak ay jaar-jaaram, ak ay jafe-jafeem, ak ay problème am, ba juddu jot. Xoolal, bu juddu jotee, ñëpp dañuy seetaan kër gi, ndaw si di fi toog, dañ koy évacuer ci saase, parce que ñoom mënuñ ci dara. Fa mu jëmit, fa mu jëmit, bu demee dañ naan mat. Yenn saa yi nga dégg ñu ne matam ñoragut. Waaye balaa foofu yëpp, Yàlla daf ñuy tourner. Yàlla daf ñuy tourner ci Quran. Pour lan? Pour ñu bàyyi xel. Mu ne: "Fal yanzuru linsaanu mimma xuliq." Nit na xool ci lan la ko Yàlla bind. Lan moo tax ñu war a sant Yàlla bisub tey bi? Lu tax ko waral? Lu tax ñu war a sant Yàlla? Loolu lañ bëgg a wax pour nit ñi xam ngénte dañu war a sant Yàlla. Maa ngi ñaanaat, incha Allah, kuy wuy portable mu déplacé wu. Maa ngi ñaan loolu, incha Allah. Waaw, baal na la, incha Allah. Mbokk yi, Yàlla daf ñu wax ne: "Fal yanzurul insaan mimma xuliq." Nit na xool ci lan laa ko bind. Yàlla ne: "Xuliqa min maa in daafiq." Maa ngi ko bind ci ndox moo xam ne buy génn dafay ànd ak force. Ci ndigal góor lay génne ak dendi baatu jigéen. Ci wan leen nit amul solo. Nit amul solo. Gis ko nii rek mu sol ay yéreem di jaagar jaagar yi, di dem di génnaat di ñëw, waaye nit, insha Allah, amul solo. Ndox mi Yàlla binde nit doye dina ba ndox mi feesul xottu gerte. Ndox mi Yàlla bind nit, boo ko doon dajale ba mu fees, soo ko defee ci xottu gerte du fees. Xam ngeen xottu gerte? Soo doon jël ndox mi Yàlla bind nit laa di ko ci def, du fees. Waaye ndox mi doyee dina ba boo mu taqee sa yaram, boo xëyee suba da ngay sangu. Bu dee ci sa yére la tax, dañuy fóot yére yi. Ndox moomu bi muy génn ci góor di dem ci jigéen, fu ñuy tuure ndox la jaar. Bi muy génn jigéen di ñëw ci àdduna, fu ñuy tuure ndox la jaar. Kon nit mooy kan? Loxo yi njëkk a teeru nit bi muy ñëw ci àdduna, bi ñu paree dañu raxasu ba set. Bu jaree sangu sax, waa ji dem sangu ji. Mais ñi mujjee nit aussi di ko yóbbu alaxira, bi ñu paree dañoo raxasu. Ñooñu sax dañ ci def eau de javel ñoom. Kon bu ñuy jàngaat nit mooy kan, kon dañuy xool lii yëpp, fi nit jaar ci papaam, ñëw ci yaayam, ñëw jóge ci yaayam, ñëw ci àdduna, loxo yi ko njëkk a teeru, loxo yi ko mujjee, ak ndox miñ ko bindee, nga xam ne ndox mi bëggoo sax kenn gis ko, ndax su taqee sa yaram nga sangu, bu taqee sa yére nga fóot. Kon nit mooy kan? Yàlla ne xool leen loolu, fal yanzurul insaan mimma xuliq. Mu ne xuliqa min maa'in daafiq yaxruju min bayni sulbi wa taraib. Waaye Yàlla nee na ndox moomu laa jël, ma dajale ko ci góor ak jigéen. Fa jaalnaahu fi qararin makin, ma dugal ko ci benn place bu am sécurité, ma denc ko ci ñetti lëndëm: lëndëmu butit, lëndëmu mbàq, lëndëmu biir. Ba 9 mois jot, Yàlla nee na ma génne kooku. Te jigéen bi mu ëmbee, ndox moomu Yàlla ne moom laa bind nit, commencement ndox la woon, mani yu la. Yàlla di changer mani yu bi par 40 jours, deret, def ci ay cellules, def ko, def ci ay yax, sàng ci yàpp. Yax yooyu Yàlla mu ne summa kasafna al izama lahman summa ansha'nahu xalqan axar. Loolu lépp Yàlla ak liir bi ci biir yaayam, amul kenn ku ko dimbali.
Wala am na jigéenu biir mës na leen a romb, ngeen dégg liir bi di jooy ci biir bi, te pourtant mu ngi ci biir di lekk, di naan, di wëlbateeku. Liir 3 mois yu njëkk biir yaayam day kàbbar. Bu amee 9 si 3 mois mu rukkoo, bu amee 9 mois mu sujjóot. Loolu ngeen di gis ne moo tax képp kuy ñëw ci suuf, laa budda, képp kuy gane àdduna, il faut sa jë njëkk a ñëw, sa jë. Jigéen buy am doom, dem leen ngeen laaj docteur yi wala jigéen ñi seen bopp, bi ñu am doom, lan mooy njëkk a génn? Su loxo njëkkee génn, dañuy damm loxo bi dugalaat ko. Bu tànk njëkkee génn, dañ koy puusaat. Bu jaree damm, ñu damm ko. Fokk bopp rek mooy génn, jàmm am. Bu loxo njëkkee génn rek, da ngay dégg ñu ne évacuer leen ko, parce que xale bi position bi muy ñëwee baaxul. Fokk jë mooy ñëw rek, jàmm am. Kon tey soo iñaanee Yàlla sa jë, ne doo ko sujootal démb pour nga gane woon àdduna, Yàlla tabaraka wa taala sa jë la wax mooy ñëw rek, jàmm am. Te foofu doomu aadama jaar juddu, bi mu juddoo ba pare, bu ñu ko fa bëggoon delloo, musiba am. Moo tax Yàlla mu ne summa sabila yassarahu. Man Yàlla maa yombal yoon bi ba doomu aadama mun faa jaar mën a judd. Yoon boobu doomu aadama jaar laa wax, jóge ci yaayam ñëw ci àdduna, su Yàlla bokkul woon kon du baax. Xoolal, benn nit dafay jaar, ñu ne ñaari nit jaar nañ fa. Yenn saa nga dégg ñu ne la benn femme am na six gosses. Xoolal, benn place boobu lañ jaar. Après ndaw si dara du ko jot, di doxi ay soxlaam. Kon Yàlla la. Te bi juddu bi jotee, ñëpp ay jaaxle ba mu des Yàlla. Borom kër gi mooy njëkk a taal otoom, dugal ci ndaw si, yóbbu hôpital. Bu ci mënoon dara du ko yóbbu. Waa kër gi bu ñu ci mënoon dara, femme bi du amee doom maternité, du amee doom hôpital. Dañoo tële. Ñu yóbbu maternité, waa maternité mënuñ ci dara. Xam nga lu ñuy wax? Dañ naan toogal fee ba mat bi ñor. Léeg-léeg nga yóbbu jigéen 2 heures ba 2 heures ci guddi muy doog a am doom. Kon ñoom mënuñ ci dara. Léeg-léeg nga yóbbu ko fa mu am fa 2 fan. Xam nga lu tax? Mbir yi moo jotagul woon. Borom bi tabaraka wa taala mooy toog ba mu neex ko, mu xool liir bi ne ko: uxruj ayyuhal mawlud bi haqqil malikil maabud. Fekk ñëpp tële nañ, mu ne liir bi génnal. Waaye liir bi muy génn dafa signante ak Yàlla contrat. Ci ban? Ci àq Yàlla mi nga xam ne moom dong la ñu war a jaamu ci kaw suuf. Loolu nga signante ak Yàlla doog a ñëw ci àdduna. Kon ngénte sant Yàlla la. Xoolal fii ñii xale yi jaar juddu, xoolal fi doomu aadama jaar juddu, xoolal fi nit ki jaar juddu. Yàlla mu ne man kese la, amul keneen ku ci jàpp, man kese la. Xale bi juddu wala xale yi juddu wala nit ki juddu, yaayam ak papaam yépp nekk ci jàmm. Yàlla mu ne nañ ma sant. Loolu mooy ngénte. Ndax état bi mel noonu, ñu bëri dañ fay jaar dem àllaaxira. Ñaata jigéen ñooy dem maternité duñ ñëwaat? Ñaata liir ñooy dem foofu duñ ñëwaat? Seen yaay ñëw, ñoom duñ ñëw. Ñaata yaay ñooy ñëwaat bàyyi liir yi foofu? Ñaata liir ñooy ñëw sax bàyyi fa seen yaay? Léegi nag Yàlla mu ne kon nañ ma sant. Wa amma bi ni'mati rabbika, nañ may sant ci xéewal yi may def. Ngénte xéewal la bu rëy bu Yàlla defal nit, nit war a sant Yàlla. Ndax doomu aadama, Yàlla moo la may doom, du sa kàttan, du sa pexe. Yàlla lan la bind nit? Wax na ko sànq, mu ne ndox laa bind nit. Cosaan nit moo nekk suuf, ndox ak deret la. Tey kenn ci ñun bu jëloon ndox ak deret denc biir néegam, jël paan ba mu digg ak ndox, mu feccali ko ak deret, takk ba mu dëgër, dugal ron lalam, na ko fa bàyyi 3 jours, après mu xëcc mu seen ndax dina am doom. Pourtant Yàlla nee na loolu laa bind nit. Inna xalaqna al insana min nutfatin amsaajin nabtali fa jaalnaahu samian basira. Loolu Yàlla bind nit, ndox ak deret la Yàlla bind nit. Yàlla wax na ci suratu Alaq: xalaqa al insana min alaq, iqra bismi rabbika allazi xalaq, xalaqa al insan min alaq. Kon doomu aadama bu ko Yàlla mayee ngénte, ngénte du lu ñuy mooy Yàlla de. Xam nga Sénégal, bu nit amee doom, day dem indi baas yu bëri, ay chaise, indi ay baaf, ñu fanaane musique. Ci guddi gi la ñuy commencé ba ci suba si ngénte bi, ñu fanaanoo waat ko.
Loolu du lislaam, loolu du ngénte lislaam. Ngénte lislaam mooy nga sant Yàlla mi la may doom ji, may la nga tal nga fekke ko, nga mën a tudd xale bi, may yaayam mu mucc nekk ci jàmm. Loolu mooy ngénte. Yàlla rëccal na yaay ji, may baay ji, rëccal doom ji, nañ sant Yàlla ci loolu. Loolu mooy ngénte. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne su nit amee loolu, Yàlla may ko jabaram rëcc, doomam rëcc, Yàlla tabaraka wa taala may baay ji, mu ne xale bi nañ def ci moom 10 mbir yi may bëgg a wax. 10 mbir yi mooy ngénte. Buñ la waxee ne am nga doom, doom ji li nga war a njëkk a def ci moom, moo xam da nga kaa fekk hôpital, moo xam da nga ko fekk maternité, moo xam dafa ñibbisi ci kër gi, mooy da ngaa war a nodd ci nopp ndeyjoor bi, liqaam ci nopp càmmoñ bi. Am na ñu jam hadis yi, mais lenn ci borom xam-xam nee nañ mënees na kaa jëfandikoo parce que fadailu amal la, demul ci axiida. Am na ñoo xam ne tey am nañ 70 at wala 100 at, xamuñu ni ñuy tuddee doom, xamuñu ko. Lu tax? C'est parce que sunu diine moo nu intéressé wul. Te pourtant suñu waxoon ne mbir mi ne képp ku ko mën, chaque jour di nga am 10 000 francs, wala chaque jour di nga am 50 000, wala chaque jour. Loolu laa doon wax léegi-léegi benn mbokk ci kaw étage yi, ma ni salle bi ci suuf, suñ ne woon ci kaw dañ fay séddale ay enveloppe, wallahi kenn du fa des. Mais dañuy waxtaane diine, maa ñu ne non. Pourtant lii moo ñu tax moo ñu indi ñu fi, diine bi moo tax ñu indi ñu fi. Wa maa xalaqtul jinna wal ins, diine moo tax Yàlla indi ñu fi. Gis nga alal ji, moo tax ku dee rek nga gis mu bàyyi fi li mu fi indi woon. Kan ngeen mës a gis mu dee ñu buub yëpp yóbbaale ko? Bi àdduna bi commencé ba léegi laa wax. Kan ngeen, ban milliardaire ngeen gis a gis mu dee ñu buub ko alalam, millions yeeg yëpp teg ci kees gi yóbbaale ko? Yàlla da ne ni ma leen bindee woon bi ngeen di ñëw, su ngeen di ñëwaat ci man du ngeen indi dërëm. Ma gis nga ku dee dañ lay futti ba nga set. Ci sa jaaro yi nga takk la ñuy tàmbalee dindi ko. Boo takkoon bëñ ñu dindi. Bu doon jigéen dafa léetu sax dañ koy firi. Bu émaay woon dañ koy xoos. Loo yóbbaale? Kon lii tax Yàlla indi ñu mooy nañ ko xam, mooy diine, du leneen. Saa yoo dee rek ñu sisir la. Malaaka yi dañ naan kii lu muy indaale, waa kër gi naan lan la fi bàyyi. Ñaari dund yi du benn. Ñii dañ naan lan la fi bàyyi, jël seen cahier 32 pages di signé lu mu bàyyi. Ñee ñi ngi taxaw biir bàmmeel yi, armeel yi, malaaka yaa ngi taxaw di xaar naan lan lay indaale. Te xoola fee ñun duñu yóbbaale, ah, parce que fii moo ñu yitteel. Dama war a suñu dund doy waar tey. Aduna rek moo ñu yitteel, aduna. Bal tusiruuna al xayaata dunya, te wal axiratu xayrun wa abqa. Yàlla nee na aduna rek moo leen ñor, aduna rek, aduna, aduna rek. Soo gisee nit ñi di daw rek, ñu ngi daw ci aduna. Aduna moo tax nit ñi di dugg ci géej gi dee. Aduna moo tax nit di lang avion. Aduna moo tax nit naan alal ju bari rek wala bàmmeel bu sori. Alal moo tax nit bàyyi ndeyam ak baayam. Alal moo tax nit jël jaasi wala jël fetal ne ko tël moroomam, mu këpp, mu jël li mu yor daw. Gis ngeen lu ñu alal jaral. Te Yàlla nee na alal jooju yëpp, après da nga ko fi bàyyi ñëw ci man. Après da nga ko fi bàyyi ñëw ci man ci ay loxoy kese. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Kon suñuy tudd doom, dañuy nodd ci nopp ndeyjoor bi, liqaam ci nopp càmmoñ bi. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam defal na ko Huseyn ak Hasan. Loolu mooy lu njëkk. Nodd boobu ñuy nodd ak di liqaam dafa am relation ak dundu xale bi. Mooy dafa am bis boo xam ne nit bu duggee bàmmeel dafa am lu ñu ko fay laaj, te loolu ñu ko fay laaj dafa am relation ak tudd bi ñuy tudd xale bi tey, wala tudd yi ñuy tudd xale yi tey. Ban relation la am? Bu ñuy noddu, suñ waxee ashhadu an la ilaha illa Allah, lu ñu ci teg? Ashhadu anna Muhammad rasulullah. Bu ñuy liqaam, bu ñu waxee ashhadu an la ilaha illa Allah, lu ñu ciy teg? Ashhadu anna Muhammad rasulullah. Bu waa ji di taaya ci biir julli, bu waxee ashhadu an la ilaha illa Allah, lu mu ciy teg? Ashhadu anna Muhammad rasulullah. Ci bu ñuy tudd xale bi léegi loolu la ñu wax, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Xoola bi nga nekkee liir nga commencé dégg turu Muhammad. Fi mu nekk nii liir yi tey lañ commencé dégg turu Muhammad. Bu fekkee biñ juddee waxoon nañ ko ci bis boobu la commencé.
Bu fekkee du bis boobu, tey bi ñu leen di tudd lañ commencé dégg turu Muhammad. Mu des tuuti ay waxtu ci kanam julli jot, ñu woo leen ci turu Muhammad moomu, ñoo leen julli. Li xaam jot, ñu li xaamal leen ci. Seen julli di wër lu dul ci biir taaya ñu tudd turu Muhammad. Mu des nag ñu dugg biir bàmmeel, ñu indi jëmmu Muhammad ne leen kii mooy kan. Kon kooku jar naa xam balaa ngay dem foofu. Doomu aadama yi li ñuy bari, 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 kenn du laaj kenn mooy kan lu dul Muhammad. Xale yi kenn du laaj seen pap, xoolal seen pap. Bu ñu duggee bàmmeel, kenn du leen laaj kan moo doon seen pap, kan moo doon seen yaay, kan moo doon seen maam, ci ban famille ngeen bokk, ci ban xeet ngeen bokk, ban làkk ngeen doon làkk. Xam nga lu ñu leen di wax? Maada kuntu taqulu ala hada al abdu Muhammada? Muhammad mii bi nga nekkee ci àdduna, loo doon wax ci moom? Benn question la la malaaka yi laaj, pare nañ ci. Allahu akbar. Te Muhammad moom ñu lay laaj, bi nga nekkee liir, noot doon nañ ci sa nopp ne Muhammad. Julli jot, nga dégg rajo yi, haut-parleur jumaa yi, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Li xaam jot, taaya jot, chaque jour nga dégg Muhammad. Mais gëstu woo woon Muhammad, xamoo woon Muhammad. Léegi dee nga, dugg nga bàmmeel, ñu ne la moom Muhammad mooy kan, ngay nakki nakal. Loolu mooy wax bi. Du hasard rek nit am doom, ñu nodd ci turu Muhammad, après jeex na. Non, après dafa am relation ci julli, ci jaamu Yàlla gi, Muhammad ci sa dund gi lépp. Ba nga dee nag, léegi dernière sa texe pour nga dugg àjjana wala nga dugg safara, malaaka yi ñëw ne la loo doon wax ci Muhammad. Bu fekkee ku gëmoon Yàlla la, mu ne kuntu ashhadu annahu abdullahi wa rasuluhu wa annahu jaana bilhaq min indillah. Seede woon naa ne waa ji ñu may laaj tey, jaamu Yàlla la, yonent Yàlla la. Maa ngi seede ne li mu ñu indil dëgg la, ndax mu ngi ko jële woon ci Yàlla. Gis nga waa ji bu tontoo loolu ci biir bàmmeel, benn baat la ñuy dégg kaw asamaan, baat bi di xaacu naan: sadaqa abdi, sama jaam bi wax na dëgg, sama jaam bi wax na dëgg. Lalal leen ko lalu aljanna, ñu yaatal bàmmeel bi. Bu fekkee ne waa ji dañ ko laaj loo doon wax ci Muhammad, xamu ko, comme dundam xamul woon Muhammad, donte ne Muhammad lañ ko waxoon bis bu muy juddu, bi muy julli, bi ñuy liqaam, bi muy taayee ci julleem, ci lépp Muhammad lañ ko waxoon mu roy. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Muhammad ngeen war a roy, ngeen war a toppandoo ci lépp lu ngeen def, toppandoo leen Muhammad. Diina ji lépp lu ñuy def Muhammad la ñuy toppandoo, amul keneen de, amul keneen. Kenn la Yàlla teg suñu kanam ne na ngeen ko toppandoo. Mu ne ñu laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kii laa teg seen kanam, kii mooy modèle. Ku bëgg a baax, toppal Muhammad. Wa in tuti'uhu tahtadu, su ngeen ko toppee rek jub. Te yemul foofu de, mu ne wa ma aataakum rasul fa xuzu wa ma nahaakum anhu fantahu. Lu mu leen indil jël leen, lu mu leen tere bàyyi leen. Yàlla yemul foofu de, mu ne yaa ayyuha alladina amanu la tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasul wattaqullah inna Allaha samiun alim. Maa ngi leen di yëx yéen ñi gëm Yàlla. Ñu ne ah, mu ne bu leen jiitu Yàlla ak yonent, nekk leen ci ginnaaw Yàlla ak yonent. Yàlla mooy jiitu, Muhammad topp ci, yéen ngeen topp ci. Ah, buñ demee teg tey ba xamatuñu Muhammad, kuy ngénte nu la neex ngay ngénte, kuy takk céetal nu la neex nga koy defee, suñu amee dëj nu ñu neex la ñuy def, suñu dund yëpp lu nu neex rek la ñuy def. Kenn du ne lan la Yàlla wax, lan la. Laxdari bu ndaw bi ñu jàng ci Sénégal dane wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lam hukmallahi fii. Su ma juumee na ngeen may gàgganti. Daganul ngeen def benn mbir lu dul ngeen laaj lan la Yàlla ak yonent bi wax, ngeen doog ko def. Loolu la borom téere bi wax, Laxdari, wala du loolu? Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lam hukmallahi fii. Daganul cib julit mu def dara lu dul loolu mu def, bala mu koy def dafa war a wax dem ci la mu ne waaw, man damay tudd suba, nan la Yàlla ak yonent wax na ñuy tuddee? Ñu ne ko nii la, mu defee ko noonu. Day takk, dafa war a dem ba mu ne nan la ñuy wax nañuy takkee. Dafa am dëj, mu ne nan la ñu wax nañu suulee. Day tabax këram, mu ne nan la Islaam wax nañ tabaxi kër. Day takk soxna, mu ne kan la lislaam wax naa takk. Day ut jëkkër, mu ne kan moo ma war a takk. Day ut liggéey, mu ne ban liggéey moo dagan. Ah, est-ce que ñun ñu ngi def loolu tey? Ku nekk lu la neex rek ngay def, lu la neex ngay def.
Lu la neex rek, neex say mbokk, neex say xarit, neex say am di jàmm, nga nekk ci. Léegi nag nga dee dajeek Yàlla, fekk li nga nekkoon Yàlla gërëmu ko, foo jëm? Dund bi ñuy dund àdduna ak dund bi ñuy dund àllaaxira du benn. Ñaari dund yi bokkul. Loolu moo tax chaque jour ñu war a bàyyi xel suñu ba. Gis nga dund bii tey, gis nga ñu ngi ni toog, saal baa ngi fees del, ñu ngi noos, ñu ngi, mais fi mu nekk nii ku dee rek yaag sa bàmmeel, kenn du la wéttali. Sunu benn papa dafa génn àdduna. Benn bi mu génnee àdduna, benn xaritam ñëw ci kër gi, doomu góor gi di ko tooñ, daan ko: "Yow sama xarit papa nga woon." Mu ne: "Wallaay sama xarit, avant muy takk soxna, avant ngeen di juddu laa xaritoog moom." Doomu góor gi di ko tooñ quoi, moom xaritu góor gi, naan ko: "Est-ce que dëgg-dëgg yow sama xarit papa nga woon?" Ah, mu ne ko: "Loolu wér na de." Mu ne: "Kon bu fekkee sama xaritu papa nga woon, lu tax sama papa dee duggoo ci bàmmeel bi wéttali ko?" Mu ne ko: "Sa yaay moom a gën a xaritoog moom, waaye mu ngi ni toog." Sa yaay moo gënoon xaritoo ak moom, waaye mi ngi ni toog, demul. Kon foofu amul xarit, kër googu amul xarit. Fooy tukki nag di nga am àndandoo bu la gunge bu la neexee. Yenn saa yi sax nga gis àndandoo bu ko dem, nga ne ko: "Non, non, toogal, parce que mënuma la yóbbaale." Yenn saa yi mu jooy. Yenn saa yi nga bëgg tukki, doom la ngaamu la, ay jabar la ngaamu la. Waaye àllaaxira, ku la langaamu langaamu ku ne, bu ñu demee ci buntu bàmmeel bi, ndeysaan, bu ñu ne dugal leen ko, nga gis gaa yi yor seen benn tànk, aj yeneen tànk yi ci kaw. Lu tax dugaluñ ñaar tànk yi? Ah, te bu ñuy suul après mu jóg wane ginnaaw, te bu ñëwee ci kër gi mu añ, te bu ceeb bi desee mu njogonal, te bu desee mu reer. Jeex na. Yow lan lañ la bàyyee? Kon su ko defee, waa jooju ñu laajoon sànq, gis ngeen asamaan moo xaacu, ñu ne jaam bi wax na dëgg. Tey waa ji ñu ngi koy laaj, ñu ne ko: "Loo doon wax ci góor gi? Maaza kuntu taqulu ala hada al abdu Muhammada?" Nga dégg mu ne: "Ah, ah, la adri, la adri, la adri", parce que daawul jaamu Yàlla. Mu ne: "Xawma ko, xawma ko, xawma ko." Ñu ne ko: "Laa talayta wala darayta, xamoo Yàlla boo xamati." Loolu lañ koy doon bi wax, xamoo, xamoo Yàlla boo xamati. Yonent bi nee na waa jooju, fa yudrabu bi mitraqatin min hadid fa yasihu sayhatan yasma'uhu man yalihi illa al ins wal jinn. Dinañ ko dóor bolde boo xam ne dina yuuxu yuuxu boo xam ne ñépp a koy dégg ba mu des nit ak jinne. Kon nodd boobu dafa am relation. Waxuñu nga am doom rek ñu nodd fii liqaam fi mu jeex. Non, dafa am relation ci dundu xale bi ba keroog dee di ñëw. Beneen bi mooy nodd bi ak liqaam bi ñuy def dafa am relation ci dundam. Suñu noddee léegi, bi ñu noddee tisbaar ci jàkka ji liqaam, nan la nit ñi def? Dañoo julli. Mais gis nga tey ilimaan bi mu noddee liqaam julleeguñu, mais julli gi mu ngi ñëw. Moo tax suñu dee kenn du nodd, kenn du liqaam, dañuy ñëw rek daal di julli. Jullee gi bis boobu la. Nodd nañ tey, liqaam nañ. Ñun ñi ñëpp noddal nañ ñu, liqaam nañ ñu, julli gay des. Julli goo gis liqaam ànd ci, julli moo ci des. Moo tax ku néew, ku dee, kenn du nodd, kenn du liqaam, dañuy ñëw rek direct dugg ci. Ilimaan day ñëw dafa leen sàppe yi. Xam nga lu tax nodduñ liqaamuñ? Noddoon nañ, liqaamoon nañ bi nga juddoo. Léegi nag diggante noddoog liqaam, est-ce que foo xeeñ na fi? Diggante noddoog liqaam foo xeeñ na fi? Xaju fi. Noddu ñaata waxtu la? 2 heures pile wala 2 heures moins quart ñu noddu. Deux minimum 2 heures et quart pile ñu julli. Ñaata minutes la? 30 minutes. 30 minutes ngay am ci àdduna bëgg fo. Ki fi am 70 at, ki fi am 100 at, bu ko malaaka yi fekkee biir bàmmeel, daal di koy yee ne ko: "Jógal, yowmal xiyaam jot na. Yow sax ñaata at nga defoon àdduna?" Danaan: "In labisna illa yawman." Illa yawman la yow. Ñeneen ñi dañ naan: "Lam yalbasu illa ashiyatan." Ñenn ñi sax duñu wax loolu, dañ naan: "Fasalul aadin", laaj leen mathématiciens yi. Nga gis waa ji di rëkk dënnam, di yuuxu ak malaaka yi, naan leen: "Wóor na Yàlla benn bis la am àdduna dee, fekk am na fi 100 at. Benn fan laa fa am, dee ngeen bëgg maa yee. Mooy il faut ngeen bàyyi ma ma dund." Fekk waa ji benn fan la am, def na fi àdduna 100 at. Mais biñ ko suulee yee ko ne ko: "Yowmal xiyaam jot na, ñaata at nga def àdduna?" Mu ne: "Benn jour laa fa am." Loolu xam nga lu tax? Inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun.
Benn bis ci Yàlla mooy sunu 1000 at. Inna yawman inda rabbik ka alfu sanatin mimma ta'udun. Sunu 1000 at, ñun ñii, sunu 1000 at mooy benn fan ci Yàlla. Kon fii ki am 100 at, ñaata fan nga am ci Yàlla? Léegi nag doomu aadama du fi am sax 100 at. Ay seconde nga am ci Yàlla, seconde. Moo tax Yonent bi saa sallam ne aduna amul valeur. Mu ne aduna bu amoon valeur, yéeféer du fi naan guuxu ndox. Yonent bi romb na mbëtt mu dee, mu ne mbëtt mi moo ëpp ci Yàlla valeur ak aduna. Yonent bi tëddoon na ci basang bu, xoolal ñun, moo tax buñ ne aduna neexul, dañuy nax suñu bopp rek. Aduna ak a neex. Xoolal yi ñu toog ni mu nooyee, xoolal basang yi, xoolal kër yi ñu tiim, xoolal lépp, xoolal warukaay yi, xoolal waruwaay yi. Yonent Yàlla Muhammad mbaam la daan war. Ñun ñi toog fii, kan moo fi war mbaam? Yonent Yàlla Muhammad mbaam la daan war, mbokk yi. Ñu ne àdduna neexul. Tey ñun ay Hummer, ay limousine, ay 4x4, ay 8x8, ay Boeing. Yonent bi Makka ak Médine, dama ànd ak ay maire Makka ak Médine, ñu dugg car, ñu climatiser ko. Car bi sedd guy ba ñëpp liw. Maire yi naan toogaay bi dafa xat, lii kenn xamul lan la, nangam nangam. Ma leen sant leen Yàlla. Yonent Yàlla Muhammad mbaam la waroon, gëléem la waroon Makka ak Médine. Septième siècle, muy dox ci ay montagne. Ah, amul woon benn sécurité. Yéeféer yi di ko wër, di ko bëgg a rey. Yéen ngeen nekk ci ay car yu ñu climatisé, am lu ngeen wax. Te bu ñu ñëwee dañ naan aj bi nangam dafa metti. Ku ne car bu ñu climatisé, ñeey war ay gëléem ak i mbaam, ñëw di lar seeni sër, di njaganaayoo ay xeer, seen dàll. Amul dara lu leen tiiw ci jaww ji, muy taw seen kaw wala muy lay seen kaw. Yow nga ñëw fekk ñu defal la ay immeuble gratte-ciel 60e étage, ay ascenseur ñoo la yóbbu dina indi, nga ni neexul. Ah, ak a neex. Mais nit ñi xéewal yi leen Yàlla defal lan dul gis. Et puis dañu dem jaamu ji Yàlla. Ku jaamu Yàlla foog nga sonn. Adduna bi dañ fi ñëw, Yonent bi nee na addunya sijnul mu'min wa jannatul kaafir. Adduna sunu kaso la, waaye yéeféer yi la nekk seen aljanna. Moo tax ñoom ñu am liberté, lu leen neex def. Yéeféer yi lu leen neex ñu def ci àdduna. Lu leen neex ñu naan sàngara, yow dañu leen bul ko naan. Dañuy xool foo toll. Li nga ne jullit laa, dañuy xool ndax dëgg la. Yàlla nee na bu leen yaakaar da ngeen ne jullit li rek ma bàyyi leen. Alif laam miim, ahasiba nnaas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Ndax da ngeen yaakaar ne da ngeen ne jullit ngeen rek ma bàyyi leen noonu? Kon day yomb. Élèves yi ngeen di jàngal, taalibe yi ngeen di jàngal, élèves yi ci école yi, balaa ngeen leen jox diplôme, lu ngeen leen di njëkk a defal? Damay laajte, examen. Après bu ñu réussir, ñu doog leen jox diplôme. Yow nag nga defe ne Yàlla da lay jox diplôme mu jullit nga rek, fekk examiné wu la. Non, foog mu test la. Koor ci la bokk. Gis nga, Yàlla ma da ngeen di xiif, ma xool. Nga gis ndeysaan ay tukulóor yoo xam ne nangu nañu xiif, ay séeréer yoo xam ne nanguwuñu xiif, dañuy ndékki guddeeg bëccëg. Waaw, mu nga du noonu. Ñee moom nangu ndeysaan ne ñun dañuy xiif, waaw, ñun dañuy jaamu Yàlla. Nga gis, bu ngeen doon dem Dakar ci weeru koor gi, ngay romb restaurant yi, mbedd yi, gars yi di la xër cigarette, ñii di njëkkante ndox mi, ñii nekk ci Brioche Dorée yi di jënd mburu. Allahu akbar. Ku nekk di noos bëccëg weeru koor, bëccëg. Comme da nga yaakaar ne weer wi dafa feeñ, nit ñi dañoo wari. Loolu yëpp lu ko waral mooy ñàkk am iman. Li Yàlla ne dama leen di testé. Diplôme nekk julit, diplôme nekk julit du lu yomb de. Balaa ngay nekk julit, Yàlla nangu sa njulit, foog Yàlla testé la. Yonent Yàlla da leen a testé. Ya nit ñu baax ñi, Yàlla da leen a testé ba seenu njulit wir këng, Yàlla doog leen jox diplôme. Ma ni ba ci mag ñu baax ñi ñuy waxtaane ci biir Sénégal, li ñu am yombul woon de. Dañu jihaad ak seen bakkan, xeex ak noon bi. Yàlla doog xam ne ñii wér nañ, li ñu am ñu am ko. Kon ñun bu ñu ñëwee fekk loolu, ñun ñu bëgg teg di dund mbir mi ay làmbatu, ay à la légère, ay Yàlla garaawul, got nandi télé xam na nu mu demee, dina nu jéggal. Day nax suñu bopp, day nax suñu bopp rek. Kon nodd boobu, mbokk yi, dafa am relation ak lan? Ak dund xale bi nga xam ne moom lay dund. Ñaareel bi ci tomb yi nga xam ne moom la, mooy addu'a anna tahniku tifli. Xale bi buñ ko noddalee ba pare, dañ koy wommi, ñaanal ko.
Mooy dañuy jël tàndarma, def ko ci kaas wala kopp, tucc tuccal ko ba mu nooy, ñu def ko ci baaraam bi, joxoñ bi, teg ko ci siiñ bi, ci kaw ba ci suuf, ndeyjoor ak càmmoñ, daal di ko ciy naanal. Loolu la ñuy wax toqantal. Ba pare, bu dee góor la, ñu ne ko: "Aizuka bi kalimatillahi tammati min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli aynin lamma." Bu dee jigéen la, ñu ne ko: "Aizuki." Bu dee ñaar lañ ñu góor, ñu ne leen: "Aizukuma." Bu dee ñaar lañ ñu jigéen comme nii, ñu ne leen aussi: "Aizukuma bi kalimatillahi tammati min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli." Bu dee ñu bëri la, ñu ne leen: "Aizukum." Bu dee ay jigéen la, ñoom ñu ne leen: "Aizukunna." Loolu moom, lii mooy ngénte. Mais xam nga tey Sénégal ñaata million lañ? 12 millions. 12 millions yi, boo tegoon 10 millions yëpp, xamuñu nu ñuy ngéntee doom, xamuñu nu ñu koy tuddee. Te 12 millions, 10 millions yooyu ay jullit lañ, xamuñ dara lu ñu war a defal seen doom ci juddu. Barkaati démb ci weeru koor gi, balaa ñuy wari ay fan yu néew, dañu am sunu dëkkandoo boo xam ne dama dem julli ji guddi gi, ñëwaat, julli fajar jotagul, diir bi ñuy xëdd, mu fëgg sama buntu kër, ma ñëw ubbi, mu ne ma: "Kaay xoolal ma sama soxna." Ma ñëw ubbi, ma ne ko: "Soxna si daf faatu." Mu ne ma: "Léegi nuñ koy def?" Ma wax ko nuñ koy def, ma ne ko nañ profité dem jumaa ja, indi jàkk kees gi, dugal ko ci, dell yóbbu ko fa balaa xale yi di ko yëg. Ñu daal di profité, Yàlla dimbali ñu, ñu yóbbu ko noonu. Après dem ba mu naaj, ñu ñëw nag léegi di ko waajal, di ko yóbbu. Ñu indi benn soxna na ko sang, pour wax leen ne nit ñi seen diine yitteelu leen, mais sang néew sax mënuñu ko, sang néew. Ndaw si bi ñu indi jee ñi koy sang, ay jigéen ñi koy sang, ñu toog ci jàkka ji di leen xaar, ñoom ñu ngi ci biir morgue bi. Ndaw si koy sang toog na tuuti ba caag, mu daal di génn, bu ubbi bunt bi, jàkkaarloo ak man, ne ma nii, ma ñëw, mu ne ma: "Robinet bi amul ndox, defaral ma ko." Bi ma tegee sama tànk ci morgue bi, ma gis mu ngi futti ndaw si dum ki faatu. Ma xool ko ne ko: "Yow munoo sang néew yow." Mu ne ma ne ko: "Munoo sang néew de, kii de yaa ngi koy sang, waaye xam naa ne doo ci def lu jag, mënoo ko. Ku dee kenn du ko futti dum." Ñaar tax na ma xam ne mënul sang, dafa futti ndaw si dum, mëgg ko, mëgg ko, léttu ko. Noonu la ko bàyyee kawar gi ci xooral noonu, noonu lañ ko yóbbee. Gis nga lu tax? Mooy sunu diine moo nu ñorul. Diine bëriwul sénégalais yu mu ñor de. Diine bëriwul sénégalais yu mu ñor laa wax. Diine nga gis rek ko xam ne nee na man sama diine, allahu akbar. Ah, bëriwul de, am na nag, mais bëriwul. Te sunu diine dafa ñu war a ñor, ndax moo tax Yàlla indi nu fi. Kon xale boobu, xale yooyu ñuy tudd wala xale boobu ñuy tudd, ku góor la wala ku jigéen la, kenn la wala ñaar la wala ñett lañ, dañ leen war a defal toqantal, def tàndarma, def ko ci seen siiñ, ci kaw ba ci suuf, wërale ko ci, waaye daal leen di ñaanal ñaan boo xam ne daf leen di musal, moo leen di aar. Jarul, jarul, jarul takk. Da ngay gis ku am doom, daal di takk juróom-ñaari bant bale, boole ko paaka, takk mu dëgër, di dugal ci suufu njegenaayu liir bi. Nee nañ yaay ji bu génnee, loolu mooy aar liir bi balaa seytaane yi, jinne yi ñëw di soppi xale yi, xale bi di ko yóbbu. Yàlla mi doon aar xale bi ci biiru yaayam ci ñetti lëndëm, nga xam ne kenn musul dégg liir buy jooy, kenn musul dégg liir di onk ci biiru yaayam. Yàlla mi aar foofu liir muy lekk di naan, Yàlla di ko tourner, ah, di ko tourner, muy tëdd di nelaw, di yeewu, di lekk. Yàlla moom bi mu nekkee ci kaw loolu mënu ko aar ba dañuy uti ay bant ba lekk paaka. Ak bëri ay kër yuy def loolu. Xam nañu jël juróom-ñaari bant bale, yeew paaka, teg ci suuf njaganaay bi ñu njaganaayal liir bi, ñu ne moom mooy aar liir bi. Ana ñaan bi yonent bi wax ne nañ ko defal: "Aizuka bi kalimatillahi tammati min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli aynin lamma." Loolu la yonent bi saa salaam wax ne moo koy musal ci cat, moo koy musal ci bët, moo koy musal ci leen. Saa yoo amee doom, Nga koy defal suba, julli suba ba pare ak julli timis, jeex na. Fee xale bi mënul wax, li nga ko war a ñaanal suba ngoon. Su demee ba mën a wax, nga jàngal ko ko, mu koy defal boppam. Saa yu suba jotee mu def ko, saa yu timis jotee mu defal ko boppam. Ñetteel mooy tasmiyatul mawlud. Xale bi dañ ko war a tudd. Tudd, dañu war a tudd xale bi. Tudd bi, Yonent bi saa salaam nee na nañ ko tànnal tur bu rafet. Ku am doom, da ngay tànnal sa doom ay tur, ndax dafa am tus tur yoo xam ne Islam bugg ko. Yàlla tabaraka wa taala mu ne ci Qur'an: wala tanabazu bil alqab, bisa ismul fusuq baada al iman, wa man lam yatub fa ulaika humu zalimun. Bu leen di woowante ay tur yu bon. Bu leen di woowante ay tur yu bon. Bu leen tuddee seen doom tur yu bon. Yàlla mu ne képp ku dégg lii ma wax bañ ko def, nga continuer di wooye sa mbokk tur bu bon, Yàlla nee na yow tooñkat nga. Islam dafa fonk tur. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu salaam, Imam Ali dafa am doom. Yonent bi ñëw di tudd xale bi, mu ne Ali, tudd nga ko? Mu ne ko déedéet, tudduma ko de. Laajal Fatima ba xam. Mu ne Fatima, tudd nga xale bi? Fatima ne man du ma jiitu Ali sama borom kër. Mu ne Ali, Ali ne du ma la jiitu yow yonent. Ñu ne yonent, mu ne du ma jiitu Jibril. Jibril mu ne du ma jiitu Yàlla. Beneen doom bi dafa ñëw fekk Ali bu ko tuddee Harb. Am naa doom, mu ne ko noo ko tuddee? Mu ne ko Harb. Mu ne ko tur boobu baaxul, mooy la guerre. Mu ne ko tur boobu baaxul, tuddee ko Alxasan. Yonent bi danaan soppi tur. Benn waaye ñëw na ci moom, mu ne ko noo tudd? Mu ne Zeydul Xayl. Mu ne ko Zeydul Xayr. Alxaylu mooy fas, xayru mooy lu baax. Yonent bi da daan bañ tur bu bon. Soppi na ay tur nit ba sonn. Bal yonent bi sax bi mu ñëwee Madine, jóge Màkk, mu ñëw mu fekk waa xale yi di fo ci mbedd yi di woowante, mu dégg xale yi di woowante ay tur, Suhayl, Yaasir, Salim. Mu daan ne Aboubacar mi ma àndaloon, dëkk bi baax na. Aboubacar ne ko lu tax? Mu ne tur yi ma fi dégg ñu koy woowante tur yu baax la. Keroog ba yonent bi di signé ak yéeféeri pacte sulhu Hudaybiya, yéeféeri ki ñu yónni woon, bi mu ñëwee yonent bi ne ko noo tudd? Mu ne ko Suhayl. Yonent bi daal di biir sahaaba yi ne mbir mi baax na. Ñu ne ko lu tax? Mu ne waa ji ñu yónni turam dafa baax, Suhayl la tudd, Suhayl mooy lu yéwén, kon mbir yi baax na. Gis ngeen yonent bi ni mu fonke woon tur. Xoolal ñun fii, da ngay gis ku ñu tuddee Malik, ñu ne ko Milk, Moustapha ñu ne Taf, Xaadim ñu ne Xaa, ay wëcc, Ousseynou wëcc, ay jil, Souleymane. Te Yàlla nee na bii sa ismul fusuq baada al iman, bii sa ismul fusuq baada al iman. Yàlla nee na turu kàccoor ginnaaw gëm Yàlla, turu kàccoor bu ko kenn tuddati. Ndeysaan, yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu salaam, diplomate am yi mu daan yónni ci dëkk yi, day xool waa ju rafet, tur bi rafet, yonent bi daal di koy yónni. Diplomatie yonent bi, diplomate am yëpp rafetoon. Xoolal Musab ibnu Umayr, moom la njëkk a yónni Médine. Musab bu solu woon ba génn, ba kaalaw, ba sotteeku parfum, ñëpp bëgg mel ni moom. Yonent bi musul yónni ku melokaan, ku jëmmam rafetul, ku turam rafetul. Omar ci la roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Omar toog na ci jal bi di yónni gouverneur yi ñuy falu di jiite ji lislaam. Mu woo benn waay, waa ji toog, mu ne ko noo tudd? Waa ji mu ne Zalim ibnu Suraqa. Mu ne ko jógal dem. Waa ji ne ko ah, mën nga woo ma pour fal ma gouverneur? Mu ne ko sa tur bi baaxul. Waaye ne sama tur lan la? Mu ne sàcc doomu tooñkat, du ma ko yónni ci ay nit. Zalim ibnu Suraqa, tooñkat doomu sàcc, loolu la waa ji tudd. Omar toog na ci jal bi, benn waay ñëw, xale bu góor ñëw di porte plainte baayam. Benn waay ñëw di plainte baayam ci Omar. Lan moo leen boole? Omar a ngi nii toog, baay jaa ngi toog, doom jaa ngi toog. Baay ji ne Omar, kii maa ko jur, mais defaluma dara ci alalam te am na alal. Omar de gestu doom ji ne ko kii sa baay la? Mu ne waaw. Mu ne lu tax nga am alal bañ koo toppatoo? Mu ne ko sama baay dafa violé sama trois àq, moo tax ma violé ay àqam. Ah, bëri na baay yuy jooy naan sama doom seetal li nga def ba pare.
Balaa ngay wax doom ji ndax nangam nangam, xoolal yow li nga def. Boroom xam-xam yi dañu ne boo amee xar, xar mi mbëkke sax, ñu ne yow xoolal loo def Yàlla. Boroom xam-xam ñu ne boo amee jabar, jabar ji dëng, ñu ne yow xoolal loo def Yàlla. Boo amee jabar, doom ji dëng, ñu ne xoolal loo def Yàlla. Li ngay def Yàlla rek, loolu la la Yàlla di fay ci sa njaboot, loolu la Yàlla fay ci li la wër. Boroom xam-xam yi ñoom loolu lañ doon def, dañu daan tuumaal seen bopp. Ñu am fas, fas nga xëy di wër ci fas mi, fas mi di wangeetu bañ, da ngay bàyyi fas bi dem jàpp, sujootal Yàlla, tuub. Boo dellusiwaatee, boo jàppee fas bi, fas bi nangu. Omar bi mu ne xale bi kii sa baay la, mu ne ko waaw. Mu ne lu tax nga am alal bañ koo toppatoo? Mu ne sama papa dafa am ñetti àq yu ma yoreel, defu ko, moo tax man tamit àqam du ma ko def. Ñu ne ko bu njëkk? Mu ne sama papa ngi ni utaluma yaay bu baax. Ñu ne ko ñaareel? Mu ne bi ma juddoo mbërëngaan la ma tuddee, mbërëngaan. Xam ngeen mbërëngaan? Joxlaan la ma tuddee, joxlaan. Joxlaan ci arab mooy mbërëngaan, mooy lii bërëng cabinet yi nekk ci àll bi nga xam ne amuñu duus. Suñ demee ci àll bi am na benn gunóor buy, Yàlla hakim la. Gis ngeen gunóor boobu? Mu ne ñu bëri buñ ko gisee dañ naan ak a salte. Gunóor boobu Yàlla moo ko bind pour muy protéger nature bi, pour muy raxas suuf si. Fépp fu mu fekk lu bon loolu, daf koy daggate, def ko bërëng, gas ba mu xóot, daal di koy denc, parce que loolu ne warul nekk ci kaw. Te pourtant nit ñi bu ñu ko gisee dañ ko gis nga Yàlla deful dara pour hasard. Gunóor boobu nature bi lay raxas, suuf si lay bale ba mu set. Yàlla deful dara pour hasard, mbokk yi. Est-ce que benn gunóor rek la ci Yàlla def? Xool leen adduna bi balaa muy toll fii mu doon toll, nit ñi lan lañ daan def ci àll yi rek. Bu fekkoon ne loolu amul ay nit, ay mbir yu Yàlla jox mbir yooyu nañ ko defar, kon tey adduna bi nu muy mel? Kon fii tey nit dina fi bëgg a dëkk mu tëkk ko tëcc. Te bi adduna bi commencé ba léegi laa wax de, dafa am, Yàlla dafa def benn sunan ci kaw suuf, mooy gis ngeen nëb, nëb, nëb lu dee quelques jours day nëb. Après bu nëbee suuf si lekk ko, mu tasaaroo ya xam, après daal di seey dem ci suuf si. Imagine leen bu nëb amul woon. Bi Aadama commencé ba léegi nit ñi dee, ñu leen di suul, du ñu seey, du ñu nëb. Kon nit dina bëgg a dox mu tëkk ko, kon ci kay ñu dee ngay dox. Moo tax Rabia da doon wax ne, mu ne ñu ne yow miy dox ci kaw suuf si bonde, defal ndànk, ci ay néew ngay dëgg. Gis ngeen fii ñu toog, ci kaw ay néew lañ toog. Da nga yaakaar ne fii yéen a fi njëkk a dëkk? Abadan. Da ngeen yaakaar ne ñun ñoo fi njëkk a ñëw? Abadan. Génération par génération la. Nit ñi dañuy dëkk di toxu, dëkk yi tas, ñeneen di ñëw. Ñu ne foo dox di bonde, di jéem a yëkkat, di dóor tànk, defal ndànk, ci ay néew ngay joggi. Fal ndànk, ci ay néew ngay dëgg. Ëllëg ak si biir yow dinañ joggi sa kaw. Waa ji Omar bi mu ko nee ñaareel bi, mu ne ko sam papa mbërëngaan la ma tudde, joxlaan. Mu ne ko ñetteel, mu ne ko jàngaluma sama diine. Omar na jóg leen, séance bi levé nañ ko, amul fi lu ñuy àtte, yow yaa tooñ. Est-ce que tey li ñuy sëkk suñu doom yi du ñun ñoo ko def? Doom joo xam ne xamul Yàlla, doom jooju du déggal baayam. Doom ju xamul Yàlla, xamul yonent, doom jooju du déggal baayam. Yonent bi dafa ne rafiq tiflaka sab'an wa laa'ibu sab'an wa allimhu sab'an. Soo amee doom, yar ko bu mu amee 7 ans, jàngal ko bu mu amee 7 ans, formé ko bu mu amee 7 ans. 7 fois 3, 21 ans, mu nekk soldaaru l'islam. Loolu tax yonent bi saa sallam daan jël ay xale, ñoom Usaama ibnu Zayd, ñu am ñaata at? Ah, ay 15 ans, ay 16 ans, ay 17 ans, ay 18 ans, ñuy jiite guerre. C'est parce que jaaral na leen fu mu war a jaar. Xale boobu ñu formé ci set yooyu, ñetti set yooyu, su ilimaan tardé mu remplacé ko, bu ñuy sang néew mu am ko sang néew, bu ñuy tudd mu mën ko, lépp lu ñuy def ci lislaam ñi koy def bu ñu tardé mu mun koo def. Ñetteel ci tur yu rafet yooyu bu ñuy tudd xale bi mooy tasmiyatul mawlud, nañ ko tuddee tur bu rafet. Yonent bi nee na xayrul asmaai maa ubida aw humida, Abdullah, Abdurrahman, yooyu ñoo gën. Abdul Majid, Abdul Hamid, tur yooyu ñoo gën ci tur yi. Yonent bi nee na tur yi Yàlla gën a bëgg mooy tur yoo xam ne dafa am abd. Mais suñ tuddee xale bi Abdullah, bu ko kenn wax laay, ndax laay mooy Yàlla.
Abdu bi foog muy ñëw. Abdul Majid, buñ dagg Abdu bi di wax Majid kese. Abdul Karim, buñ dagg Abdu bi, foog muy ñëw. Moo tax suñ tuddee xale yi tur yooyu, nañu aar tur bi ba bu kenn yàq tur bi. Yonent bi saa sallam dafa fonkoon tur, Yàlla dafa fonk tur. Yonent bi nee na yowmal qiyaamati, Yàlla bu leen di woo dajale leen ci ardul mahshara, ci seen tur lañ leen di wooye. Kon tuddee leen seen doomi tur yu baax, ba pare nga aar tur bi bu kenn yàq tur bi. Day gis ko am doomam tuddee ko Khadija, quelques jours lu ñuy wax ana dixa, ñëpp continuer ana dixa. Xale bi dañ ko tuddee Muhammad, quelques jours nga dégg ñu ana moi, ana moi. Ñun Yàlla nu Yàlla yërëm. Ñeenteel mooy istihbaabu tahsinul ism, dañuy sopp tur bi mu rafetal ko. Tur bi dañ ko bëgg, tur yi nga rafetal ko, ndax tur day wuy boroom. Kon nañu rafetal tur yi, ñu xool tur yi gën a baax, tur yi Yàlla gën a bëgg, tur yi yonent bi gën a bëgg, ñu koy tuddee sunu doom. Am na benn feebar bu ci am, di nga am sa papa mu tudd Muhammad, wala mu tudd Moustapha, wala mu tudd Malik, wala mu tudd Ahmad, nga tuddee ko sa doom ba pare naan ko papa, tuddee ko tur bi. Soo waxee ñu ne non, dañuy bañ a xale ñi ci kër gi, jigéen ñeeg ñooñoog, ñu ne dañuy bañ a sàllawlu turu góor gi. Turu góor gi ak turu Muhammad, lu gën a fort? Lu tax ñu naan Muhammad te ñun ñu koy sàllawlu? Wala kon loolu du reewande. Maanaam loolu sax mooy diine ji. Góor gi Ahmad lañ tudd, ñu tuddee ko xale bi, nañuy ne Ahmed, waaye naan ko ay papa. Xale bi juddu ba màgg sax xamul ne Ahmad la tudd, papa rek, papa, papa, papa. Am na fi ñu bëri ñu tudd papa, loolu moo indi seen papa. Am na fi ñu bëri ñu tudd mama, loolu moo indi seen mama. Parce que dañuy naan non, turu mère bi lañ ko tuddee, mais bugguñu jaar ci turu mère bi. Kon day mel ne mère bi respecté wuñ ko, te ñuy jaar ci turu Muhammad.
Am na xale yu ñuy école fii, am na xale yoo xam ne bu ñu jaar seen tur dëggantaan.
Duñ ko xam. Waaw, am na xale yoo xam ne école bu ñu leen rabas ak ba ci ay mag, ba ci ay mag. Am naa jarbaat boo xam ne yaayam bi mu koy ba hôpital joxe kayit gi de, jox nañ kayit gi fi ñu bind tur xale bi, ñu taxaw di ko waaw diw, mu ngi yor xale bi di toog rek, diw toog rek ba nit ñi faju ba pare, ñu ne ko yow sa doom bi nu mu tudd? Mu ni lee damaa juum, ñaari tur la am, damaa fàtte woon benn. Xoolal soobu ngoon ñu koy woo de, ah moom fàtte na ne xale bi bulletin bi tur bi ñuy woo moo ci nekk. Loolu baaxul, te loolu nag fu nekk la. Léegi nag bu doon yowmal xiyaam la nag, ñu war a dugg àjjana, ñu koy woo, xamul noonu la tudd. Yal nañu Yàlla musal. Juróomeel mooy ahabul asma ila Allah, tur yi Yàlla gën a bëgg. Wax nañ ko sànq, mooy yoo am abd, abd, Abdallah, Abdal Hamid, Abdal nangam, Abdal Majid, Abdul Karim, Abdul Razak. Tur yooyu la Yàlla gën a bëgg. Juróom-benneel mooy istihbaabu tahannu. Bëgg na ñi ñëw ci ngénte ñuy ndokkeel borom ngénte lii. Nan lañ koy ngoon ndokkeele? Ñu ne ko barakallahu laka fil mawhubi laka wa shakartal waahibu wa balaga asudda wa ruziqta birra. Ah, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wallahi lu wér la ne Yàlla ko yónni woon, lu wér la ne moom mooy Muhammad. Ci ay njàngaleem rek ngay xam ne kii Yàlla moo ko yónni. Xoolal lan lay wax ku am doom: barakallahu laka fil mawhubi laka. Li la Yàlla may, Yàlla na la ci Yàlla defal barke. Ñaata nit ñu Yàlla may, li leen Yàlla may amul barke? Ñaata yoon nga gis doom ji yenu baayam ba ci kaw teg ci suuf? Est-ce que doom jooju am na barke? Doom ñu naan papaam, gis nga yow góor gi boo moytuwul su ma la rusul woon. Ñaata doom ngeen koy gis ñu koy wax? Ñaata bal ñaata doom ngeen gis yu rey seen baay? Waaw, dóor seen papa peel ñu dee, ah, poñe seen papa, yëkkati ko ba ci kaw gësam sànni, tension bi monté mu dee. Ñaata chaque jour Chaque jour Sénégal tey, bu ñuy def, bu ñuy atte tribunaux yi, xam nga dafa am année, ay weer, at yu ñuy, weer yu ñuy atte. Bu ñu ubbee assises yi, chaque jour nga dégg ko rey papaam wala yaayam ci assises yi. Chaque jour nga dégg ci biir dëkk bi, nga dégg diw ba jaasi la dóor baay ji, parce que baay ji da doon joteeg yaayam, wala baay ji da doon nangam, wala ba mu ñëw dóor papaam jaasi. Ku rey sa baay moom, lu ñuy xalaat ci moom? Ku wax ak sa baay, yëkkati sa baat sax, sa doom dala koy fay, waxuma la ak nag ku rey sa baay. Kamaatu diinu rek. Waaw. Soo waxee ak sa papa laa wax nga yëkkati sa kàddu, am nga problème. Wala nga wax ak sa papa taxaw, yëkkati sa dënn, di ko jéem a jaay ne léegi am nga 40 ans, alteeru nga, naan nga fonde ba ni jay, am nga problème. Ëllëg di nga am doom joo xamante ne dina la def lu mel noonu de, lu jege loolu dina la ko def. Am na ku doon sànni ji baayam, bi mu demee ba génn dëkk bi, papa ji ne ko: "Taxawal, bul sori, man sam papa fii laa ko yemaloon. Boo demee de yëpp de, taxawal, yemal fii, bul sori." Loolu leb la rek, loolu lañ lay fay. Te ndey ak baay ndénkaane la bu Yàlla dénk nit. Wa wassayna al insana, wasiya la Yàlla wax, wasiya. Man maa jël ndey ak baay daal lay dénk ne la ñaar ñi maa la ko dénk. Ak nu mu mun a mel nag, ak situation bi lu mu mun a mel, Yàlla nee na maa la ko dénk. Xoolal nit ñi fi ñu toll tey. Mooy yow fi mu nekk nii, sa papa ak sa yaay, bi ñu nekkee nit dëgg, toll ci ba ñu jëndee kër Almadi di toxu, dañ laa yóbbaale wala dañ la fay bàyyi? Dañ laa yóbbaale. Tey yow booy toxu da nga leen fi bàyyi. Xoolal ngoree di. Te démb sa papa bi muy toxu yow la teg ci oto bi, ci kanam la la teg. Waxuma la dara sax, daf laa utal néeg, utal la lal, utal la lépp. Nga ñëw sax mu ne la xoolal lépp a ngi nii. Yow tey bi ngay toxu nga ñëw ne góor gi, incha Allah daal di mu ne la ah, nga ne ko waaw, parce que xejuma ci kër gi quoi. Ndeysaan, doomu aadama, doomu aadama moo mun a sakk jëf sa ndey ak sa baay. Bi ngay toxu da nga leen bàyyi, ñoom démb bi ñuy toxu ci kanam lañ la teg. Te yow nga màgg di toxu ba leen. Waxuma loolu sax, mais nga changé numéro portable, dem foo xam ne ku la bëgg a gis foog mu paas 5000 francs. Nga gardien def ci biir kër gi. Sababu bu la soxlaa sax day ñaan audience. Ah, tey loolu moom la ci jamono boobu la ñuy dund. Lan la Yàlla waxoon? Lan la Yàlla dénkaane woon ci ndey ak baay? Lan la Yàlla waxoon nit? Ah, ginnaaw ba mu nee wa wasayna linsaana bi walidayhi, mu ne hamalatu ummuhu wahnan, sa yaay bi mu la ëmbee coono sur coono, wala ëmb la coono sur coono, di feebar, dem hôpital, jënd garab, lu nekk sa yaay dugg ci, lu nekk sa baay dugg ci. Yàlla yemul ci aaya boobu de. Wa qada rabbuka alla ta'budu wa bil walidayni imma yablughanna indaka al-kibara ahadahuma aw kilahuma fala taqul lahuma wala tanharhuma wa qul lahuma waxfid lahuma, waxfid lahuma.
الرحمة قل لهما قولا كريما.
Nit di wax ak papaam ne nii, Yàlla mu ne wàccel mbagg yi, toogal ci suuf, neel kufuruñ, waxal ak moom ndànk ci noppi bu ko kenn dégg. Na mel ne taalibe ak sëriñ. Au contraire, ñun fi ñu waroon teg papa yi, fa lañ teg sëriñ yi. Ni ñu waroon def ak, da ngay gis koo xam day raam, bu gisee sëriñam day raam, simi mbaxana bi, simi dàll yi, nguruñ nguruñ lemu. Fekk noonu nga waroon defal sa papa. Sa papa moo moom loolu. Loolu sa papa moo ko moom. Sa papa moo moom loolu. Mbokk yi, loolu ma ni papa yi ñoo ko moom, sëriñ yi moomuñu ko. Yàlla waxul fenn ci Qur'an li Yunus di wax. Min njiinima Qur'an 114, min ndonki yiide yo ceerno ma ɓurana yumma e bamma. No woodi hen 114 sar ci Alquran, amul fu Yàlla wax ne na la sa sëriñ gënal sa ndey ak sa baay. Amu ci. Ginnaaw Yàlla ak yonent, kan mooy cegu? Ndey ak baay direct.
Amul keneen. Léegi nag boo bàyyee sa ndey ak sa baay dem di toppatoo keneen, est-ce que loolu diine la? Dem ba sa papa samedi ba samedi la lay gis wala dimanche ba dimanche, di lay ne aw ma jot. Non, góor gi, il faut nga comprendre ma temps yi, parce que temps yi aw ma jot. Ah, xanaa tey nga amul jot, tey amoo jot. Góor gi moom moo ñàkkoon dundam, sànq dundam pour yow tey nga réussir. Léeg-léeg ma ne xale yi pour ñu xam ne sunu papa yi ay guerrier lañu woon. Sa papa dafa am soxna yu bëri, boole ci am kër Dakar, xooleen am 15 sur 10, tabax ko, di fay courant, di fay ndox, kenn dimbaliwu ko, te kër gi fees dell ak nit, te moom du dem fenn, ñu koy may ci ñaqam rek, te kenn musul yalwaani. Pendant ñaata at? Lu tolloog 80 at ba góor gi dee. Yow nga ñëw ñetti nit rek nga naan non, da ngeen a bëri, il faut ku nekk yor boppam, dama sonn, dama tàyyi, dama dee. Ñaari facture ndox rek nga fay ko. Góor gi fay na 70 at ay facture ndox ak courant, ngeen yëw te amul kenn ko dimbali. Ah, yow wala nga am salaire rek, ñaari yoon nga jox góor gi 15 000 rek, 15 000, 15, après ñëwaat ne non papa, c'est que vraiment xam nga man temps yi li ma yenu, temps yi li ma yenu, loo yenu? Benn jabar, benn doom, ne li ma yenu. Xoolal loolu ni mu grave, mbokk yi, ñun xamuñu li ñuy def de. Moo tax dañuy am ba sonn mais du am barke. Dañuy am ba mu bëri mais du am barke. Gis nga nit, lépp loo yor lu mu tuuti tuuti, même bu doon juróomi dërëm, ah, su amee barke, ñi yor ay milliards nañ la ñee. Barke lu ko Yàlla dindi rek mu suñu dund tey gi nag, Yàlla secret bi barke bi la rocc. Ndax hadis bi waxoon na ko, saa yu nit ñi bañ a jaamu Yàlla, Yàlla dina leen nattoo ñett: sultaanun jair yaxrujuuna min addunya bi gayri iman wa yazilul baraka min kasbihim. Yonent bi ne nit ñi bu ñu bañ a jaamu Yàlla, Yàlla na leen nattoo ñett: buur bu bandi, buur bu bandi, yéen a koy firee nu leen neex nag. Mu ne ñaar, waaw, ñaareel mu ne bu ñuy génn àdduna du ñu yóbbaale ngëm. Ñetteel mu ne barke la Yàlla di dindi ci dund gi, barke bi, barke bi la Yàlla dindi. Mbokk yi, ndey ak baay Yàlla moo ko dénkaane. Am na benn ndeysaan, benn xale bu góor bu yonent bi seen mu yenu yaayam di wër kaaba gi, daw ba pare ñoo ne pare naa, mu ne dafa goo, dafa la goo ko dara. Hadis yi gën a gàtt yonent bi wax mooy lan? Aljanna taxta aqdaamil walidayni, ridallah fi ridal wa suxtillah fi suxtil walidayni. Kontante Yàlla, ngërëmal Yàlla mi ngi ci ngërëmal ñaari way jur, ngërëmal ñaari way jur. Waaye mu ne meru Yàlla mu ngi ci meru ñaari way jur. Yonent Yàlla Moussa alayhi salaam dafa musa laaj Yàlla ndax Yàlla man damay dugg àjjana? Yàlla mu ne ko waaw. Mu ne Yàlla damaa bëgg xam ndax bu ma duggee aljanna am na ku may àndal. Yàlla ne ko waaw. Mu ne kan la? Yàlla mu ne boo buggee xam kan la, da ngay taxaw ci mbedd mi, ku la njëkk a romb kooku la. Moussa daal di taxaw ci mbedd bi buntu këram, mu jékki-jékki rek gis ab xale bu góor romb ko, yore benn saak, mu daal di koy topp. Xale bu góor bi dugg ci benn kër, daal di génne benn basang lal ci digg kër gi, daal di dugg ci biir néeg yi, génne fa benn màgget bu jigéen, daal di koy teg ci basang bi, teg ci mbuus mu mu indi, ndeke yàpp la, di dagg di jox màgget mi muy lekk. Ba mbuus mi jeex, mu may ko mu naan, mu daal di yenu màgget bi delloo ci biir néeg bi, daal di lem basang bi, daal di koy wéer, daal di gàddu mbuus mi dellu, yenu fittam jubalaat àll ba. Ba mu génnee, Moussa daal di jàpp ci mbagg yi ne ko ki nga doon jox mu lekk ak mu naan salal la? Mu ne ko sama yaay la. Saa yu ma xëyee suba dinaa dem àll ba rëbbal ko lu mu lekk, rey fees lakk ba mu ñor, indi jox ko mu lekk. Bu lekk pare ma delluwaat uti. Mu ne saa yoo ko joxee mu lekk ba pare, lan la lay ñaanal? Mu ne day yëkkati kaw, day yëkkati ay loxoom kaw asmaan ne allahumma ij'al ibni haza maa Musa ibnu Imrana fil janna. Yàlla, Yàlla nga boole sama doom ji ak Musa biir aljanna.
Lan la Moussa wax ndaw waa ji? Abshir fa ana Moussa fa anta rafiqi fil janna. Kontaanal, maay Moussa, yaay sama àndandoo biir aljanna. Mbokk yi, xale bu góor boobu fu mu amee aljanna? Ci ay waajuram, ci ndeyam. Kon maa ngi dénk sama mbokk yi, di leen dénk ñu toppatoo suñuy ndey ak suñuy baay, ñu toppatoo suñuy ndey ak suñuy baay. Doo toppatoo kenn ci kaw suuf ku gën sa ndey ak sa baay. Ak loo am nag, bu leen fàtte histoire waa ji doon faatu, bañ a mënul wax laa ilaha illa Allah. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam ñëw di ko wax loo laa ilaha illa Allah, mun ko wax. Yonent bi woo ji Bilal, ne ko: Bilal, waa ji tëdd, xam ngeen këram? Ñu ne waaw. Mu ne dem leen ngeen wool ma waajuram. Mu ngi dund? Ñu ne waaw. Dem leen ngeen woo ko. Bi yaayam ñëwee, da ko ne: waa ji lan la, loo xam ci moom? Mu ne kii ku bon a ngi nii, ku yées a ngi nii. Yonent bi ne ko lu ngeen jote? Mu ne dafa jëloon jabaram teg sama kaw. Ah, yonent bi ne ko mi ngi dee de, te mun wax laa ilaha illallah. Baal ko. Yaay ji ne ko baaluma ko. May eggale xissa bi, bu ma eggalee xissa bi ñu indi añ yi. Mu ne soo ko baalul, bu dee dañ koy lakk de. Mu ne du ma ko baal, kii du ma ko baal, bu yeboo nañ ko lakk. Xam ngeen ndeysaan yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mu wax? Mu ne Bilaal, dem leen ngeen uti matt, comme Yàlla da ko nar a lakk ci safara jahannama, te fii moo gën a néew, ma lakk ko ci safara bi, safara àdduna bi. Ndeysaan, ñu daal dajale matt yi taal rek. Yaay ji ne yonent bi: loo bëgg a def sama doom ji? Mu ne dama koy lakk. Mu ne lu tax? Mu ne dama ko bañ a baal. Mu ne baal naa ko. Waa ji ne laa ilaha illallah, daal di faatu. Gis ngeen, kon maa ngi dénk mbokk yi ñu toppatoo waajur yi. Bu ñu añee ba pare, bu fekkee waxtu wi des na ñu yeggali, bu fekkee waxtu wi desul, liñ ci jot a am ñu, Yàlla ñu Yàlla jëriñ. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Bon, ñoo ngi woon ci tomb war a ndokkeel ki nga xam ne moom moo am doom. Waxoon nañ ñaan bi nga xam ne yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam moom la wax ki war a ndokkeel ki am doom, te mooy mu ne ko: barakallahu laka fil mawhubi laka. Yal na la Yàlla defal barke ci lim la may. Doom ji la Yàlla may, yal na la ci Yàlla defal barke. Waaye wa shakartal waahibu, yow mi ñu may war nga sant. Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. I'malu ala Daawuda shukran wa qalilun min ibadiya shakur. Te wa in shakartum la azidannakum. Yàlla nee na bu ngeen ma sante ma dolli leen. Yéen waa kër Daawuda, sant leen ba mel ne waa kër Daawuda. Waa kër Daawuda dañ doon sant Yàlla. Kon ki Yàlla may doom, nga jàkkaarloo ak moom ne ko yal na la Yàlla defal barke ci lim la may, waaye nga sant Yàlla. Nga sant Yàlla mooy lan? Mooy comme bisu tey bii, bëgg nañ nga dajale mbokk yi. Bu la Yàlla mayee benn doom bu góor, nga reyal ko ñaari xar. Bu dee benn doom bu jigéen la, benn xar. Bu dee ñaari doom yu góor la, ñeenti xar kon nga war a rey. Bu dee ñaari doom yu jigéen la, kon yaa ngi war a rey ñaari xar. Yaa ngi koy rey ci bisu juróom-ñaareel. Soo reyee xar moomu, xar moomu atteem ak atte xaru tabaski ñoo yem. Li ñuy bañ ci xaru tabaski moom la ñuy bañ ci xaru ngénte, xarum tudd. Liñ ciy bañ moom la ñuy bañ ci xarum tabaski. Xar boobu ñetti xaaj lañ koy xaaj. Yonent bi nee na kulu wa tasaddaqu wa daxiru, lekk leen ci, saraxe leen ci, denc leen ci, kenn du ci jaay dara. Mais xar moomu tamit nañu moytandiku ay bidaa def am ci. Léeg-léeg ndeysaan ma dem ci bis yu mel nii, ma gis ñu dajale yàpp bi indi ci néeg bi nga xam ne liir bi fa la nekk. Ñu ne bàyyi leen liir bi mu xeeñcu ci yàppam. Xam nga loolu lu doy waar la. Xale bi nga xam ne dafa juddu tey, ñu reyal ko xar, xar moom lu ci yoonam? Est-ce que ban yàpp la ciy lekk? Lu mu ciy lekk? Du lekk ci ceeb bi, du lekk ci yàpp bi, du naan ci njar yi fa ñëw. Est-ce que yëg na ne sax moom ñu ngi koy tudd tey? Waaye xam nga nit ñi bidaa moo tax mënuñu avancer. Ñaareel bi mooy xale boobu aussi dañ koy tudd, suñ ko tuddee dañ koy wat, dañ koy wat. Yonent bi nee nañ ko dindil sobe bi ci bopp bi, dañ koy wat. Kenn du am doom Naan bala ñu koy wat mu ne bàyyi wat ma, wala ñu wat côté bàyyi côté. Dañ koy wat ba mu set. Kawar googu aussi dafa am atte. Atte bi mooy lan? Mooy dañuy peese kawar gi wala ñu xayma ko ci or bi ñuy takk, ñu xam ñaata la, wala xaalis bi ñuy takk, ñu xam ñaata la, ñu jël xaalisu franc bi daal di saraxe, daal di jël kawar gi suul ko. Misaal, am nga doom, wat nañ ko, nga dank kawar gi, yóbbu ko ci tëgg bi tëgg jaaro yi, lam yi, nga ne ko peeseel ma ko, mu peese ko. Nga ne ko ñaata gramme or la? Mu ne la 2 grammes wala 3 grammes. Nga laaj ko gramme or ñaata lay jar, mu ne la 1000 francs wala 1250 wala 1500, parce que or day yéeg di. Su la nee 1500, nga jël 1500 francs bi ñuy lekk daal di saraxe, nga jël kawar gi suul. Kenn du jël kawaru liir naan dañ koy def gàllaaj, di ko takk ay téere, parce que yonent bi nee na sobe la. Dafa ne dindil leen ko sobe bi, dane dañ ko ko dindil. Su ko defee loolu mooy njàngale bi, mooy ginnaaw wat bi, kawar gi noonu lañ koy def. Après dañ ko war a tuural deret, mooy ñu rendil ko xar moomu aussi. Buñ ko rendee, lekk ci, denc ci, saraxe ci la. Ñetteelu ñaan bi yonent bi wax: barakallahu laka fil mawhubi laka wa shakartal waahib, mu ne wa balaga ashudda. Mu ne xale bii wala xale yii, ñu ñaanal leen Yàlla ba Yàlla def leen ay mag. Wa balaga ashudda, yal na leen Yàlla may ñu gudd fan ba ñu toll fu ñuy dimbalee seen ndey ak seen baay. Ndax Yàlla may na nit doom, waaye doom ji, waxuma la màgg na sax, mais du dimbali ndeyam ak baayam. Mais waxuma la màgg, mais mën na sax bañ a màgg. Kon nag yonent bi saa salaam, ñaan bi mu ñaan, mu ne wa balaga asudda, waaye wa ruziqta birra. Mu ne xale yi, Yàlla na ñu dem ba nga jot seen mbaax, ba lépp lu ñuy liggéey ci kaw suuf, yow la ñuy jiital. Gis nga yonent bi saa salaam, ñaan yu ndaw lay ñaan, waaye ñaan yi day tënk àdduna. Xoolal ñaan bi mu ñaan nii, ñaan bi ñeenti phrase la. Yal na la Yàlla may, yal na la Yàlla defal barke ci lim la may, yal na la Yàlla dimbali ba nga sant ko, yal na Yàlla màggal xale yi, yal na Yàlla def nga am mbaaxu xale yi. Ndax ñaan mën na gën a rëy li? Képp ku dem ci ngénte rek, lii nga war a wax borom ngénte. Képp ku dem ci ngénte laa wax de, lii nga war a ñaanal borom ngénte li. Est-ce que ñun tey bu ñu demee ci ngénte, loolu la ñuy ñaanal borom ngénte? Loolu mooy ndokkalante. Xam nga tey da ngay dajeeg nit ginnaaw julli korite, mu ne la baal ma, nga ne ko baal naa la, yal na Yàlla may ñu fekk ni ngeen déwén, ngeen ko amiin, yal na taqabbalal. Ndokkalante. Ndax saa yu waxee am nga looy wax. Yow mi dem ci ngénte bi, daa di wax waa ji lii: barakallahu laka fil mawhubi laka wa shakartal waahibu wa balaga asudda wa ruziqta birra. Moom tamit, moom mi ngi ko wax, am na lu mu lay wax, mooy lan? Jazakallahu xayran wa razaqakallahu mislahu. Yal na la Yàlla fay yiw, waaye yal na la Yàlla wërsëgal, may la comme lim ma may. Gis nga, xoolal, gis ngeen fii aussi, pour leeral tuuti rek, l'islam bi amul lu mu bàyyi, lépp la l'islam jàngale. L'islam lépp looy def rek am nga looy wax. Lépp looy def am nga looy wax. Booy lekk am nga looy wax, boo lekkee pare am nga looy wax, booy dugg ci toilette bi am nga looy wax, boo génnee am nga looy wax, booy dugg ci kër gi am nga looy wax, booy génn am nga looy wax, booy tëdd am nga looy wax, boo yeewoo am nga looy wax. Ci l'islam fépp rek am nga looy def. Booy yéeg ci oto am nga looy wax, boo wàccee am nga looy wax, booy tukki am nga looy wax, booy tukkee ba yegg am nga looy wax, booy ñibbisi am nga looy wax. Ci lis man yaa sa soxna bu ngeen di sëy sax am nga looy wax pour seytaane bañ a bokk ci sëy bi, bañ a laal doom ji juddu ci sëy. Sëy laa wax, ngay sëy sa soxna. Yonent bi nee na am na ñaan booy jàng, bu fekkee doom dafa nar a sosu ci sëy boobu, seytaane du laal doom ji, parce que seytaane doom buy judd mu ne mu laal. Kon loolu moom moo doon juróom-ñaareel bi ci tombu njàngale ngénte. Juróom-ñetteel mooy an nahyu, tere nañ fi tasmiyatil asmail makruh, tere nañ nit ñu tudde ko tur yu bon, ay sagar, comme tur bu mu wax léegi, sagar, ay du fi yàgg, ay kenn bëggul, ay gudd àll, waaw, ay sën, yooyu kenn du ko tudde nit, ay beeco, tur yu bon la. Tur yooyu kenn du ko tuddee jullit. Tur yooyu kenn du ko tuddee jullit. Jullit tur bu rafet lañ koy tuddee. Dafa am tur yoo xam ne bëgguñu ko. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, su nit ñëwoon ci moom, mu ne ko noo tudd, waa ji wax rek, bu fekkee tur bi baaxul mu dindi ko ci saasi. Xam nga léegi kuñ tuddee Muhammad, ñu ne ko ndiig. Luy ndiig ci séeréer? Ah, nawet. Ndiig, nawet. Kuñ tuddee Muhammad nga naan ko ndiig.
Xoolal yonent Yàlla Muhammad bi mu juddoo, maamam ñëw téye ko, dafa wër Kaaba gi juróom-ñaari yoon, daan ne: "Sammaytuhu Muhammada", tuddi naa ko Muhammad. Ñu ne ko: "Lu tax?" Mu ne: "Li yakuna mahmudan bayna samai wal ard", ngir mu nekk ku ñu gërëm diggante asamaan ak suuf. Muhammad mooy ku ñu gërëm, ku ñu sant. Muhammad ak ndiig, ndiig, nawet, nawet, ñi tuddee nawet, ñi tuddee sën, ñi tuddee sagar, ñi tuddee yàqu mboot, ñi tuddee beeco, yu kenn xamul. Yooyu du turu jullit. Yooyu dañ koy bañ ku ko tuddee sa doom. Juróom-ñeenteel mooy nidaau man laa yuraf ismuhu, ngay woo koo xamul, bëgg ko woowee benn tur, loolu dañ koy tere. Olof yi dañ ne koo xamul ne ko eh, waaw, ak koo xamul ne ko sëñ bi, bandi la ba pare nga ne ko sëriñ bi, tooñ nga, tooñ nga sëriñ bi. Waa ji nga xamul mu romb la nga ne ko eh waayu Yàlla, fekk ab kàccoor la. Moo tax koo xamul waroo koo woo, te Islam daf koy tere. Nga fekk benn waay boo xamante ne kuy ku doy waar la, nga bugg ko woo, xamoo ko rek, ne ko eh waayu Yàlla, eh nitu Yàlla, eh nangam. Yooyu jullit di dañ leen koy tere. Koo xamul soo koy woo, doxal ba ci moom, téye loxo bi, nuyu ko, laaj ko nu mu tudd. Léeg-léeg nga dajeeg nit ne ko asalaamaaleykum wa rahmatullah, mu ne la waaleykum salaam wa rahmatullah. Nga ne ko noo tudd, mu ne la Jean. Day na def nga erreur, waroo ko war asalaamaaleykum. Gis nga erreur bi nga def, parce que ku dul jullit kenn war ko wax asalaamaaleykum. Moom sax bu fekkee ne xam nga ne du jullit, mu ne la asalaamaaleykum, waroo ko wax waaleykum salaam, wa aleyka nga ko war a wax, yem foofu. Mooy li ma doon wax sànq rek, suñu diine lépp lañ jàngal, mais pourquoi xamuñu yi? C'est parce que diine bi intéressé wuñu. Loolu laa mun a wax, baat boobu laa moom laa mun a utiliser, ndax diine bi bu ñu ñoree, genn wàllu li diine bi di jàngale dinañ ko xam, parce que àdduna bi liñ fi ñor yëpp xam nañ ko. Tey gis nga lii moo mujjee ñëw ci àdduna, waaye tey kuñ ci yónnee woon boo xam ne marque bi wala langue bi wala, wallahi balaa 3 mois nga mun koo manipuler bii, di nga ci xam loo xamante ne sax ñi ko defaroon xamuñu ko ci. Ah, dal na la góor gi moom mu ne. Te xoolal li grave mooy da ngay gis koo xam ne day utiliser portable boo xam ne moom déggul tubaab bi, te yooyu moo ci nekk, tubaab, arabe, anglais, nangam nangam moo ci nekk. Nga gis, xam ngeen portable olof moom amagul, wala portable olof buñ defar langue olof wala tukulóor mbaa séeréer am na? Amagul de. Xam nga lu tax? Mooy séeréer yi mënuñu defar portable, tukulóor yi mënaguñu defar portable, joolaa yi mënaguñu defar portable. Bu fekkoon ne mën nañ ko, ñoom ñoo yor machine yi, kon léegi nga gis ku la defal portable boo xam ne tukulóor lay wax. Mënuñu ko. Ñi nga xam ne nag ñoo ko mën, seen langue lañ ci def, wala ñu def ci langue yi nga xam ne xam nañ ne langue yi am na ci monde bi. Mais gis nga tey ku ci jot ci ñun ñoo ma nga xam ne mënuñu ko defar, dara du ko ci um. Lépp lañ lay wax, lépp foo soxla, fu ñuy def photo, fu ñuy denc photo yi, fu ñuy denc nangam, fu ñuy def lépp, xam nañ ko ci portable yi, parce que moo ñu intéressé. Mais gis nga diine bi nga xam ne ñoruñu. Boo nee waa ji, ah, dañoo am fi benn néew bu ñu sang, mu ne ndax doo ñu dimbali? Mu ne musuma ko def, mënuma ko, xaw ma ko. Dañoo am fi doom ju ñu tudd, mu ne xaaral ñu xaar imam. Dañoo am fi séet bu ñuy takk, mu ne la loo wax rek ñu ne la mënuma ko. Jullit yi tey loo wax ñu ne la mënuñu ko, loo wax jullit yi ne la mënuñu ko. Loolu nag mbokk yi, mbir mu doy waar la. Te xam ngeen ne Alxuraan saar bi ci njëkk a wàcc lan la wax? Iqra. Iqra li muy tekki? Jàngal. Al imam Buxaari téeréem ba mu bind lan la ko ubbee? Baabun alqablu qabla al amali, al ilmu qabla al amali. Aaya bi lan la rafeeroo? Mu ne faalam annahu la ilaha, faalam, balaa ngay def dara, faalam, faalam, xamal, xamal, xamal. Léegi nag boo xamul bëgg a jaamu Yàlla, ñaar rek a fi nekk. Ndeysaan, li kii góor gi doon wax sànq, mu ne al imam Hadi Touré, papaay Cheikh Abdoul Aziz, Abdoul Aziz Touré, ndeysaan dafa tëdd benn bis ci basang, mu ngi am taab. Taalibe bi gis ko mu tëdd rek, taalibe bi daw ñëw di ko bëgg a bës. Taalibe bi bës rek, ndeke taab bi la bës. Mu ne ah. Taalibe bi bësaat, mu ne ci taab bi, mu ne ah. Taalibe bi bësaat, mu ne ko yaa ngi may gaañ.
Taalibe bi ne ko: "Sëriñ bi, déet waay, déet waay, man dama la doon bës pour sa yaram." Mu ne: "Xam naa lu ma neex nga bëgg, waaye yaa ngi may gaañ." Mu ne ci laa jàngee kuy def te xamul musiba la. Kuy def te xamul, mu ne musiba la. Boroom xam-xam ne naan nawmul aalim afdal min ibadatil jahil. Ñu ne nelawu kuy jaam, nelawu ku borom xam-xam buy nelaw moo gën ku xamul dara kuy jaam Yàlla. Allahu akbar. Iblis dafa dugg ci jàkk ji, fekk borom xam-xam bi di nelaw, ku xamul dara ki moom ma ngay naafila rek, rakka bu jeex rek mu daal di jóg kàbbar. Iblis jël uppukaay di ëpp borom xam-xam bi, te borom xam-xam baa ngi nelaw de, Iblis di ko ëpp. Ñu ne ko: "Waaw, yow it, yow kay kii day nelaw, yow kay kii di julli nga yàqal." Mu ne: "Hu, kii xamul dara, kii bu yeewoo da koy defaral, moo tax ma koy ëpp bu mu yeewu. Kii bu yeewoo day defaral kee di yàq, kee moom day talax talaxi rek, mais kii bu yeewoo rek defaral kee, moo tax bëgguma mu yeewu, kee bàyyi leen ko foofu mu sonn." Gis ngeen kon di def te xamoo musiba la. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Juróom fukkeel ci la ñuy jeexale mooy istihbaab taxyirul ismi. Sopp nañ ñuy soppi tur yoo xam ne baaxul, comme li ma waxoon sànq, xale boobu ñu daan tuddee Ndiig, ñu fexe ñu xamal ko Muhammad nga tudd, ku ko neeti Ndiig mu bañ la faale. Di tudd, di wuy Muhammad, di wuy Muhammad. Abdou Aziz Touré day wax ne Muhammad dafa neex, mu ne dafa am vitamine C, Muhammad. Mais gis nga tubaab yi, tur boobu rek lañ bañ. Fi mu nekk boo ne woon tubaab bindal Muhammad, day bind Mahomet. Mahomet la ñuy wax, Mahomet. Au lieu ñu ne pourtant Muhammad mënees na kaa bind Muhammad. Gis ngeen semaine bi tey li fi xew mooy tey la événement 11 septembre. Am na ci Amérique benn prêtre bu ne day lakk kaamil yi. Gis ngeen tey, mais xam nga lu metti ci àdduna bi, li El Hadj Omar Fouti wax, mu ne ku dee ku ne am nga ku la jooy ba mu des islam. Ku dee ku ne am nga ku la jooy ba mu des l'islam. Damay laaj rek tey, bu ñu ne woon kenn ci ñun, benn waaye ñëw fekk la nga toog, mu ne la: "An sa carte d'identité?" Nga ne mi ngi nii. "An sa passeport?" Mi ngi nii. "An sa bulletin de naissance?" Mi ngi nii. Nga ne, mu ne dama koy taal. La lay wax? Su kenn ñun bëggoon lakk suñu carte d'identité wala suñu passeport wala suñu visa wala suñu billet avion, lu ñu lay wax? Xoolal, da nga naan ko da nga koy taal, mu ne waa, da nga koy génne, ne ko xaaral sax, xam nga gisoo ko woon, mu ne nga tegal ko ci kanam, ne ko taalal. Ah, su fekkoon ne jullit ñi mel nañ ni ñu war a mel, normal nañ, est-ce que dina am ci kaw suuf ku war a taxaw naan damay lakk alxuraan? Ah, jullit ñoo normalul, jullit ñoo normalul, jullit ñi ñoo nekkul ay jullit, ñoo war a xoolaat seen bopp. Su fekkoon ne jullit ñi war nañ ni ñu war a mel, du am kenn ku ñeme taxaw ci kaw suuf naan leen damay lakk alxuraan. Waxuma la dara sax, mu naan non, ay quelque laa ciy lakk, foo ma lakk ci tuuti quoi. Gars yi taxaw di ko ñaan, non bul lakk, mu naan non damay lakk. Gars yi di ñaan ba ay imam dem di ko di waxtaan ak moom, ay imam dem di négocier, parce que ñun ñoo nekkul lu ñu war a mel rek. Tey jii ci àddina bi, tey jii fi ñu toll, 11 septembre bi, waañ naan day lakk kaamil, àddina bi tey fi ñu toll, ah, allahu akbar, doy na waar daal. Yàlla na Yàlla dimbali. Asalaamaaleykum, maa ngi jégalu, maa ngi leen di jégalu bu baax. Asalaamaaleykum.